Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wasalaamu ala ashraf almursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Man maa ngi tudd Cheikh Mokhtar Lo. Man maay al aminul am, di secrétaire généralu daaira bi nga xam ne moo tudd Rawdu Rayahin. Rawdu Rayahin nag di daayira boo xam ne ñi ko sos mbooloo lañ moo xam ne dañuy yittewoo xam-xam te di ci yëngu te di ci gëstu. Ñu sosoon ko nag année 2002 ci ndigalal Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu. Serigne Saliou moomu ci boppam sax moo joxe woon turu daayira bi, tudde ko Rawdu Rayahin, xam leen ne barabu sàkkukaayu xam-xam la boo xam ne Serigne Touba moo ko sosoon bi muy nekk njaareem, yóbbuwoon fa lenn ci mag ñi, tuddoon na ca Serigne Mouhamadul Moustapha ak Serigne Fadulu Mbacke. Serigne Saliou nag bi mu tuddee daayira bi ba noppi, da ko rëddal ay jubluwaay nga xam ne moo ko rëddal boppam, xamal leen ne leen seenu yëngu ak seen liggéey na jëm ci tasaare njàngalem sëñ bi ak di ko aar. Ci loolu nag la daayira bi jóge, fas yéene dox jëm ci nu muy àggee ci jubluwaay yooyu. Mu am nag ay xeet yu baree bari yu koy jaarale ci ay conférence, ay émission télévision, waaye gën a dimbali nag ay yëngoom ci wàllu taalif, di taalif téere yoo xam ne ci baree bari dafa aju ci téere sëriñ bi, di ko càmbaraat ak di ko gën a leeral, waaye tamit waxtaane sëriñ bi yi mu daan def ci bind ak yi mu daan wax ci làmmiñam lépp, ñu ciy def ay liggéey yoo xam ne da koy gën a tasaare, di ko gën a ñoŋal, waaye di ko gën a yombal way jublu yi. Ci loolu nag mën nañoo jàpp ne Rawdu bi mu tàmbalee taalif ak léegi taalifagun na lu romb 10 téere ci wàllu woowu, ci ay domaines yu wuute nag, waaye lenn rek génn ci njàngalem lislaam ak njàngalem Serigne Touba. Ci biir téere yooyu nag da ci am benn téere bu fés boo xam ne nii mooy ci mujj a juddu la bokk, ndeeg du mooy bi mujj a juddu, ñu tudde ko a Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Abdullahi wa Xadimu Rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Muy téere boo xam ne nag téere bu ama am solo la, boo xam ne Rawdu li mu ci jublu dëgg-dëgg mooy baaxe gëstukat yi ak ñi nga xam ne dañuy xeeñtu Serigne Touba ak yoonu murit lépp loo xam ne dafa aju ci dunduk sëriñ boobu, waaye tamit wuute yi daan am wala bokk ñàkk bokk ay gisin ci yenn ci histoire sëriñ bi daan am léeg-léeg, ñu jéem a fexe xool ba nga xam ne nan lañ ciy seete, càmbar ko, sukkandiku ci ay delluwaay yu wér ba mën a wéral dëgg-dëgg xabaar yi nga xam ne dafa aju ci Serigne Touba. Waaye lenn ci nga li nga xam ne léeg-léeg nit ñi dañ koy def ci ay njuumte wala lu dëppoowut ak li am, ñu koy faral di nettali ci mbirum sëriñ beet. Téere boobu ñëw ngir mën a baaxee nit ñi dëgg-dëgg lan mooy xabaar yu wér yi ak nettali wér yi nga xam ne dafa am ci dunduk sëriñ bi. Muy téere boo xam ne nag dafa maasale dunduk sëriñ bi, tàmbalee ko ci bu mu ganee àdduna ba ni mu wuyyejee sun borom, njëkk muy dem ca géej ga, waaye yoonu géej gi ak bi mu jógee ci géej gi ba dem gànnaar, waaye tamit li ñuy tuddee résidence surveillée bi mu nekkee Ceyeen ak bi mu nekkee Njaareem ba ni mu wuyjee suñ borom, lépp dañ koo dëxañ ci biir téere boobu. Waaye dellu ci nag ci ay delluwaay yu ama am solo te bari nag te wuute, nga xam ne loolu bokk na ci particularité téere bi. Waaye tamit muy téere boo xam ne dafa bari lool ci biir tamit ay li ñuy tudde ay malaaxiq, ay annexe, nga xam ne bari na ay documentation yoo xam ne nii tey ku dem ci téere bi da nga ko ca mën a gise, da nga ko ca mën a xame. Muy téere boo xam ne mbokk yi dañ cee def ay juhud, ay coono yu baree bari, tuur ci ñaq wu baree bari. Taalif gi maanaam am na lu jege 5 at. Ñi ko doon taalif it di mbokk yoo xam ne nii ñu ñu xam lañ, ñu ñu naw lañ, ñu ñu am ci ñoom yaakaar lañ ci sellal ak am objectivité ci wàllu xam-xam ak di ko gëstu. Muy ñi gën a ràññeeku, gën a mag ci boroom xam-xame yoonu murit ak gëstukati yoonu murit, ñoom ñoo séqoon téere boobu di ko taalif. Taalif ko nag ci ay étapes yu wuute wuute, ci def ay gëstu yu xóot ci étape bu nekk, étape bu nekk ci dunduk sëriñ bi, noonu ma ko tudde woon. Benn bu ci ne ñu def ci ay gëstu yu xóot a xóot, dajale ko ba muy benn téere doon wenn say, ñu càmbaraat ko, muraajaa ko, réviser ko, xoolaat ko, toppaat ko ba saytu ko, ba jàpp ne lii méngoo naag li nga xam ne moom lañ war a xam ci histoire Serigne Touba.
Te mu làmb dundam gépp. Muy téere boo xam ne wax dëgg Yàlla am na solo, am solo goo xam ne ñëw na daal ci waxtoom, ñëw na ci waxtu woo xam ne bari na sax ci gëstukat yi ñoo xam ne danañ di songu yoon wi léeg-léeg, wala njàngaleem sëriñ bi ñu koy joxoñ ay baaraami tuuma, wala ñuy wax ci sëriñ bi wala ci yoon wi loo xam ne dëppoowut ak la am. Yaakaar naa téere bi dafa ñëw sax nag ngir mën a tontu ñooña, man leen a jubbanti, man leen a wax li wér ak li nga xam ne nii mooy dëgg dëggi sëriñ bi fi mu nekkoon ak dundam dëgg-dëgg naka la demoon. Kon yaakaar naa téere la boo xam ne bu ama am solo la, boo xam ne képp kuy ab gëstukat wala koo xam ne da ngaa yittewoo xam-xam rek wala nga yittewoo mbirum sëriñ bi, yaakaar naa soo jotee ci téere boobu wala soo ko gisee da nga am li nga xam ne nii moom nga doon wër ci lu aju ci dundu Sëriñ Tuubaa. Yaakaar naa nag ci fan yii rek ni ñu ko waxee, ñi ngi ciy waajal bis boo xam ne nii incha allahu taala buñ ca àggee, képp koo xam ne nii bëgg nga ay xabaar ci téere boobu, bëgg xam dëgg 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 téere bi lu ci ne ak lum làmboo ak nan lañ ko taalife, yaakaar naa boo teewee ci jataay boobu da nga ci am ay leeral yu ama am solo yoo xam ne dana gën a leer lii nga xam ne nii moom laa ci cofakus néew. Muy loo xam ne dama ko doon tàmbulee jataay ba rek, mel ne ku koy ubbee jataay ba, di jox rendez-vous bokk yépp rek incha allah buñ ci àggee ak jàmm, ku fa teew da nga xam ci li nga xam ne nii mooy aju ci téere boobu incha allahu taala. Alxames jii di ñëw lay doon, le 29 ci weeru décembre, ñu ngi koy defee ci résidence Khadim Rasoul bi nekk Touba Daarul Mannaan, bu 4 waxtu ci ngoon jotee, muy 16 heures. Ñi ngi ci woo mbokk yépp nag, woo nañ ci kilifa diine ya, kilifa yi yëngu ci wàllu xam-xam yépp nekk ci dëkk bi ak ci yeneen dëkk yi. Incha allahu taala ku fa ñëw, li nga bëgg a xam ci téere bi dëgg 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 da nga ko xam, te lépp njariñ lay doon. Ñuy nuyu mbokk yépp nag, di ziyaare ñépp te di leen xaar, tey ndokkeel kilifa gi nga xam ne moo jiite liggéey bi, muy sëñ Ahmadul Badawi, di ko ñaanal Yàlla gën koo dëgëral, waaye Yàlla gën fee yàggal nag kilifa gu mag gi nga xam ne moo ñuy liggéeyloo te doon suñ jëwriñ ñun ñëpp, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Yàlla na ko Yàlla dolli kàttan, dolli ak wéram ba mu àggale naa li sëriñ bi yépp te ñu ànd koog moom. Di sant ñëpp nag te di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.